Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal ci taamu gi ngeen taamu Chabiba TV di ko wettali ko. Ñu ngi leen di nuyu ci émission bi ñu leen daan nuyoo te mooy Xamle Njariñ. Mbokk yi, Xamle Njariñ nag tey jii dafa dalal kilifa. Incha Allah danañ leen wanale ak jëmmam léegi. Le temps rek ñu nuyu, jaajëfal kilifa kër gi di Cheikh Abdoul Fattah ak coono yi muy daj yëpp, macha Allah, ba ngeen di mën a am lii ci seeni salon. Ñu jaajëfal itam personnel bi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. Ñoom it, saa yu ñu amee émission rek, kenn ku nekk fa nga war a taxaw nga taxaw fa ba image yi mel ni mu war a mel. Mbokk yi, kon ni ma leen ko waxee woon léegi ci sunu tàmbali waxtaan, sunu émission tey kilifa la dalal, di imam Serigne Bouchri Sall bu Serigne Abbas. Cheikh bi, salaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu maanaam képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di ci nuyu, di jiital ci nuyu bi nag ñi ma seq plateau bi, sëñ Yuga Mbeng, wante di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi, sëñ Abdul Fattah. Di kontaan lool nag ci Chabiba TV ni muy doxe, macha Allah, mi ngi jotal lu baree baree bari ci wàllu tasaare l'islam, mi ngi koy tasaare, wante mi ngi tasaare lu baree bari ci njàngale mag ñi, rawatina mag ñi nga xam ne ñoo fare Sénégal. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, muy cër ci wàllu woote jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag ñu ci kontaan baax, di leen ci gën a encouragé, ñaan Yàlla mu may leen nag ak kattan ak yombal ak barkeel lool nag ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen def. Di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam imam, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm itam ci nangu nga nangu suñu invitation, macha Allah, ak sa emploi du temps bu chargé lépp. Mbokk yi, ma di leen fàttali ni imam Bouchri Sall bu Mame Abbas ma nga fare fële ca Dubai, yore fa juma, macha Allah, nekk imam di jiite, waaye di jàngale, waaye di yar itam. Yamalewu ko fa, mi ngi jàngal jullit ñi ci àdduna bi ci xarale yu bees yi, ci lépp loo xam ne rek temps may na ko ko. Kon imam, tey defe naa ne man miy laaj, sama jaaxle gu njëkk mooy ban laaj sax laa war a njëkkee. Ndax ku jàkkaarloog, macha Allah, ku mel ni yow ci xam-xam bi ni nga ko laabiiree mën a génnee, doo xam fooy jaar. Waaye ñu canaliser ko rek tey, ut ab tomb sàkku nga laay ñu ci biir, moo di Alquranul Karim. Dañoo gis, macha Allah, yaa ngi ci dugg di ko tafsir, yaa ngi ci dugg di ci waxtaan, yaa ngi ci dugg di ci leeral. Léeg-léeg nga génne ci sax ay kéemtaan yoo xam ne ku déglu say audio dina xam ni kii lii def cee xuus, waaye am na lu mu ci yéene nit ñi. Imam, tey bu ma duggee ci ñaari suura, bi njëkk mooy suratul Baqara, bi ci des mooy suratul Juma. Damaa gis ñaari aay yu xaw a nuroo. Benn bi ci suratul Baqara, aaya 95, ma di ko wax mbokk yi seetaan, mooy walan yatamannahu, walan foofu. Waaye bu ñu demee suratu Juma, dama fay gis walaa. Fee lan la, fii laa, ndax dafay firi ni aaya bi dafa weddi bee wala?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Sëñ Yuga, wàllu alquran, comme ni nga ko waxee, alquran dafa am nu muy waxee ak nu muy demee. Yàlla dafa am noo xam ni noonu lay waxee ak ñun. Naam, làkku arab la, te tamit waxe na ko waxin woo xam ni lu tolloog suñu xel nuñ koy mën a dégg. Wante nag dafay laaj nga utiliser xel nag, jàng, xool, xóot bu baax, mën a gëstu, mën a xam nag ni Yàlla ni mu bëggee waxee yow. Léegi nag alquran, ci wàllu ijaazul quran, nga xam ne alquran dafay lottuloo keneen ku dul leneen lu alquran. Loolu nag dafay feeñ ci luxa bi, langue bi, dafay feeñ ci maana bi, dafay feeñ ci atte bi, dafay feeñ ci araf yi, day feeñ ci lépp. Ci aayaat yi nga wax bi nekk suuratul Baqara, walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim. Ci surat Jumaa, suratul Jumaa, wala yatamannawnahu. Te benn bu ci nekk li ngay firi mooy duñu ko mébét, loolu lay firi.
Léegi nag sa laaj mooy lu tax fii dafa ni walan yatamannawhu ci sut Baqara lan la wax, wante suur Jumaa dafa ni wala yatamannawnahu, te ku ne xam ni lan moo gën a dëgër ci dàq laa. Loolu mooy laaj bi yaakaar naa. Léegi boo seetloo li sut Baqara la ko jiitu, ndax juif yi dañoo wax, Yàlla dafa ni qul in kaanat lakumu daaru l axiratu inda Allahi xaalisatan min duni nnaas fatamannawul mawt in kuntum saadiqin. Juif yi dañoo wax lu rëy rëy, ndax dañ ni àllaaxira ñun dong ñoo ko moom, keneen moom ko, yonent bi ak saxaaba yeeg ñun, loolu jullit ci lislaam bokkuñ ci. Ñun juif yi ñoo moom àllaaxira, jeex na, ñun dong ñoo fay dugg, keneen ku dul ñun doo fa dugg. Xam nga lii du wax ju daawaa bu mel nii dafa rëy. Comme nag ñoom dañoo wax wax ju rëy, Yàlla di dàq lu toll ne lam wax, lu toll ne ñoom lañ wax, indi dàq nu toll noonu. Xam nga boo bëggoon a jël lu taq ci miir, nga xam dafa taq kol crise moo taqal loolu, pour nga dindi ko da ngay jël weñ. Boo jëlee dénk di ko bant di ko dindi du dem, da ngay jël lu dëgëre ne moom. Comme nag ñoom dañoo wax lu dëgër, Yàlla indi lu dëgër rek. Xam nga ni ñun daal àllaaxira ñun ñoo ko moom. Yàlla ni leen, Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qul in kaanat lakumu daaru l axiratu inda Allahi xaalisatan min duni naas. Bu fekkente ni àllaaxira ca Yàlla yéen dong yéen a ko moom, xaalisa, keneen bokku ci, yonent yi ñëpp ci, yéen daal yéen la, jeex na, yéen ñi topp yonent Yàlla Moussa kese. Bu dee looloo kon kay fatamannawul mawt, kon kay nañ mébét dee. Foofu nag Yàlla ni walan yatamannawhu, duñu ko mës a mébét, ndax xam na ñoom li ñuy wax du dëgg. Loolu mooy nekk sut Baqara. Jumaa nag, sut jumaa ñoom waxuñ loolu, dan ni rek nahnu awliyaullah. Xam nga awliyaullah min duni naas am na nu muy demee, buñ gëmee bokk ci awliyaullah, maanaam buñ gëmee rek bokk ci awliyaullah.
Maanaam dañoo woote ngëneel.
Waaw, ñu sut jumaa dañoo woote ni ñun daal ñooy Yàlla daal, ñun ñooy xaritam, ñun ñoo méngoog moom. Xam nga loolu moo gën a woyof àllaaxira ñun dong ñoo ko moom.
Dëgg dëgg.
Wante tamit foofu Yàlla ni leen, Yàlla ni qul yaa ayyuha alladina haadu in zaamtum, zaamtum newul in qultum, dafa ni zaam. Arab bu nee zaama mooy neenaay, zaama mooy neenaay, bokkul ak xaala. Zaama moom fuñ ko fu arab ne zaama rek mooy la wax du dëgg. Moo tax Yàlla ne qul yaa ayyuha alladina haadu in zaamtum, in zaamtum, bu dee da ngeen a waxee ni annakum awliyaau lillah, yéen daal yéen ay xaritu Yàlla, min duni naas, kenn bokkul.
min duni naas,
Kon kay xaritu Yàlla kay day mébét dee, mébét leen dee, fa tamannawul mawt in kuntum saadiq. Yàlla ni wala yatamannawnahu, waaw, wala yatamannawnahu.
Kon su ma la déggee aay benn weddiwul moroomam.
Déedéet.
Waaye bu ci ne dañ koo.
Da Yàlla dafa seet ba comme ba ci Baqara wax jooju moo gën a dëgër. Yàlla indi lu gën a dëgër loolu. Yàlla di wet di indi dàq gu gën a dëgër gu méngoog lañ wax. Xam nga wax maanaam Yàlla dafa indi dàq gu méngoog lañ wax, comme ñoom nee nañu ad daarul axiratu xaalisatun lana. Yàlla ni in kaanat lakumu daarul axiratu inda Allahi xaalisatan min duni naas, kon kay fatamannawul mawt in kuntum saadiqin walan yatamannawhu. Foofu moom walan yatamannawhu dong moo ci moo fa yell, moo méngoog loolu. Jumaa nag moom dañuy nax na awliyaa lillah, awliyaa lillah mën na, xam nga Yàlla am na ay awliyaa, xam nga am na ñoom bu ñu gëmee ci juif yi am na ñoo xam ne awliyaa lillah, ku ci mel Abdullah ibn Salaam ak ñetto ñe mel ak Abdullah ibn Salaam ak ay àndandoom ñu mel ne moom, ñoom awliyaa lillah, wante nag nekkul min duni naas, maanaam ñun dong nit ñi bokkuñ ci. Kon léegi min duni naas rek moom mooy différence bi foofu. Kon bi nekk su jumaa moo gën a woyof tuuti. Moo tax Yàlla indi daani wala yatamannawnahu. Bon, léegi foofu ñu ni moo tax Mu'tazila dañu Yàlla duñu ko gis ci àddina, duñu gis ci àllaaxira. Maanaam ci aaya boobu laa am lu ma lay wax tuuti. Lan goog ci lan goog laa bëgg indi tuuti rek.
Dañoo wax ni Yàlla duñ ko gis ci àddina naam, wante yowmal qiyaama sax même ña dem àjjana kenn duñ gis Yàlla, maanaam Yàlla duñ ko mës a gis. Loolu lañ wax. Fu ñu ko teg? Ndax Yàlla ba muy wax ak Moussa dafa ni ko lan taraani.
Waaw waaw waaw.
Wante lan taraani gi Yàlla wax Moussa ay fi dunia, ci àddina rek la. Xaala lan Moussa dafa ni Yàlla dama laa bëgg a gis, Yàlla ni ko dooma mës a gis fii ci àddina. Lan taraani ay fi dunia, Moussa ki dana gis Yàlla ci àjjana, Moussa dana gis Yàlla ci àjjana, mais lan googu du lan même àllaaxira de, lan taraani fii ci àddina bi. Dégg nga wax ci léegi nag Mu'tazila lu ñu wax dan ni Yàlla duñ ko gis, ndax Yàlla ndax ba ko bëgg Moussa ba dañ ko lan taraani, dooma mës a gis. Kon nag Moussa, comme Moussa du ko mës a gis, kon kenn ko du Moussa doo gis. Kon àllaaxira kenn du gis Yàlla. Kon wax léegi wax jooju dàqu gi mu dàqu aaya bi ngay laaj nii moo ko dàq. Ñun leen juif yi dañoo wax Yàlla dafa wax ci juif yi daan ni walan yatamannahu, ñoom de du ñu mës a mébét dee. Te pourtant de yowmal qiyaamati juif yi ñi nga xam ne ñooy dem safar ci juif yi buñ demee am na fu Yàlla ni wa naadaw yaa maliku li yaqdi alayna rabbuk, Malik waxal sa borom nañu rey. Xam nga kon ñoom ñoo ngi koy mébét. Ah, du Yàlla nee na wala yatamannahu, tey ñu ne te Yàlla ni wa naadaw yaa maliku li yaqdi alayna rabbuk. Kon loolu moo lay wax ne lan googu ci àddina bii la woon, du alaxira yoonu ala. Kon lan taraani gi Àdduna alaxira ak wàllam.
Kon àdduna ak wàllam.
Lan taraani gi Yàlla waxoon yonent Yàlla Moussa àddina bi la, du alaxira. Loolu laa bëggoon a indi ci lan googu nga xam kon maanaam léeg-léeg Yàlla bu nee lan rek ci àddina bi la. Kon juif yi ñoom walan yatamannahu, du ñu mës a mébét dee fii. La preuve mooy Yàlla dafa ni après wala tajidannahum ahrasa annaasi ala xayaat wa min alladina ashraku. Da nga leen di gis, da nga leen fekk ñu nekk ñu gën a xër ci dund, ñu gën a xër dund sax ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi. Kon gis nga juif yi dund ni fi ñu ko teg, maanaam pour dund àddina bi rek. Kon wala yatamannahu.
Duñ mës a mébét dee.
Duñ ko mës a mébét.
Muy lu am solo.
Waaw.
Imam Bouchri, macha Allah. Kon mbokk yi, ma fàttali leen yéen a ngi topp seen émission Xamle Njariñ fii ci Chabiba TV. Tey ñu dalal imam Bouchri Sall, di doomu Serigne Abbas Sall, waaye nekk fële ca Dubai, yore fa juma nag, macha Allah, waaye nekk nit koo xam ni ku bëgg xam-xam la, nangu cee xus mais labir ci lool. Imam, bu ñu jàllee ci beneen tomb, dañuy gis léeg-léeg alxuraan tam am fu muy waxee ñaari baat yi am riim, waaye duñ bokk nuñ koy tuddee. Kon mu mel ni maanaam mi dafa wuute, comme narzuqukum ak narzuquhum. Bu fekkee sama laaj baax na, yaakaar naa loo am na ci alxuraan fu Yàlla di waxee ni yéen ñi nga xam ne yéen a jur njaboot yi, bu leen tiit ndax maa leen di wërsëgal. Fii mu jiital parents yi, fii mu jiital doom yi.
Boobu tamit comme mooy li ma doon ci wàllu alquran, alquran day seet maanaam buy wax uslub lay waxee, maanaam alquran day xool ni nga xam ni noonu la nit ki di déggee moo waxee noonu. Moo tax li tax alquran benn tomb mënuñu ko ci, maanaam ni Yàlla waxe. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul droit moom muy tasarruf ci alquran leen, amul leen lu mu ci def yëfu boppam amu ci. Même Jibril wax na ko, Jibril nee na wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma xalfana wa ma bayna zalik wa ma kaana rabbuka nasi. Ñun daal amuñu lenn lu ñu am. Gis nga alquran ji ñuy wàcce ci ndigalu Yàlla, Jibril amu ci lu mu ciy soppi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam amu ci lu mu ciy soppi. Na ko Yàlla joxe Jibril noo ne yow nga koy jànge. Nahnu narzuquhum bi Yàlla jëkk a wax ca Israil, Isra, waaye ca surat Isra, noonee lañ koy bàyyi. Nahnu narzuqukum bi mu jëkk a wax ca surat An'am, noonee lañ koy bàyyi. Léegi nag benn bu ci nekk ci balaaxa dafa am lu tax Yàlla jiital ko. Surat An'am Yàlla dafa ni wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum, yéen ñi, wa iyaahum. Bu leen rey seen doom min imlaaqin, Ngir ñàkk gi nga xam ne moo fi nekk, maanaam min imlaaqin, bu leen rey seen doom ngir ñàkk gi nga xam ni, ngir ñàkk. Foofu amul ragal ñàkk. Xam nga ragal, looy ragal ñëwagul.
Waaw waaw.
Loo xam ne koo ragal ñëwagul. Lu fi nekk nag moom moo teew, mooy ñàkk gi. Comme nag ñàkk teew na, Yàlla jëkk a wax parents yi daal ndax narzuqukum, ñun ñoo leen di wërsëgale, wa iyaahum, ak ñoom xale yi. Comme nag ñàkk am na, kon parents yi ñoom ñoo gën a yellu ñu jëkk leen tudd, ndaxte ñoom ñoo gën a soxla wërsëg wi.
Ñooy woom soog a woomal ñi.
Waaw, ñoom ñooy woom daal di woomale seen ay doom. Bi nekk suuratu Isra nag jëru ko, ndaxte suuratu Isra Yàlla dafa ni wala taqtulu awlaadakum xashyata, comme Yàlla nee na xashyata, bu leen rey seen doom yi ngir ragal ñàkk. Kon xam nga ñàkk amagul, ak wooma la nga fa. Maanaam bu leen rey seen doom yi ngir yaakaar ne bu ngeen leen reyee da ngeen di ñàkk. Nooy dégg ci aaya boobu?
Ngir yaakaar ni buñ dundee.
Buñ dundee, waaw.
Dañuy jël
ngir yaakaar ne buñ dundee da ngeen di ñàkk laay wax. Kon ñàkk ba léegi amagul.
Déedéet, alal la ngi fi.
Kon léegi du kon nag doom yi gën a, kon doom yi gën a soxla.
Waaw waaw.
Kon ñoom jërul ñu leen di jëkk tudd. Moo tax Yàlla ndax narzuquhum.
Ñoom ñu amagul.
Ñoom doom yi ñu amagul. Wa iyaakum, ak yéen.
Yéen ñi ragal ni di ngeen ñàkk.
Yéen ñi ragal di ngeen ñàkk.
Xalas, wallaay, macha Allah.
Dégg nga wax ji. Fële ñàkk am na. Comme ñàkk am na nag, parents yi ñoo gën a soxla. Mooy min imlaaqin, min googu min ay min ajil imlaaq. Dafa am min taaliliya, dafa am min boo min ibtidaaiya ak min tabidiya ak min taaliliya. Kii nag minu taaliliya la.
Kon man minu dalal xel laa koy tudde.
Ah.
Minu dalal xel, dalal na seen xel.
Waaw. Léegi nag min imlaaqin ay min ajlil faqr al mawjud. Imlaaq mooy faqr, mooy ñàkk. Comme nag ñàkk nga fa, kon wax narzuqukum. Xashyata imlaaq, comme nag ñàkk amagul, dañ koo ragal rek. Kon nag nax narzuquhum.
Macha Allah.
Leer na.
Leer na, jërëjëf imam Bouchri Sall, macha Allah. Yaakaar naa mbokk yi, yéen ñi may seetaan, doyalu leen, mais man mii laajit doyalu ma. Waxoon naa leen ko ci njalbeen, ku jàkkaarloo ak borom xam-xam doo xam sax fooy jaar. Waaye macha Allah, li ñu tañax tañaxe kon ba génne ko ci laaj, tontu na lu kawe sunu njort. Imam, ñi ngi may signaler malheureusement ni waxtu bi mi ngi jeex. Xam naa dañuy joxe rek beneen daje ak yow, sàkk ko ci yow ci beneen émission, ndax wax dëgg Yàlla ay émission émission lay doon. Waaye imam, bu may sàkku ci yow nga tàggu mbokk yi, dama ci yóbbante wàlla benn laaj. Imam, macha Allah, li ngay wax li muy firi mooy dégg alxuraan lay firi. Est-ce que dégg alxuraan yomb na nga boole ko tàgguwaale?
Waaw, di kontaan lool, macha Allah, kontaan ci. Xam nga ñun moom li naan naar moom boo ko woowee ci lan?
Ci góoxum soow.
Waaw, yaakaar naa ni ah nag du ma naar nag, parce que boo waxee ni wante mooy ñun moom Serigne Abbas ci li la ñuy juree, la ñuy yare, la ñuy xam, amuñ xam, mënuñoo xam leen sax. Yaa ngi dégg Serigne Abbas, lépp lépp nag day dellu ci li Yàlla anishkur lii wali wali. Gannaaw bañ sante Yàlla, dañ koy sante suñu ñaari wayjur. Suñu ñaari wayjur nag, bu fekkee man Mouhamadul Bousso, Serigne Abbas Sall ak Soxna Roqe, ñoom laa koy sante. Di sant ñi nga xam ñooñu jàngal nag. Wax dëgg Yàlla, wàllu alquran, dégg ko wax dëgg Yàlla jafe na lool. Mokkal ko daf jafe, jafe na. Xam nga arab yi dañ ni aballahu illa an yaxlib alquran. Aballahu yaani alquran, aballahu illa an yaxlib, maanaam alquran Yàlla moo bañ lu dul ni alquran mooy not. Maanaam bis bu nekk rek Yàlla mooy dogal ni alquran moo lay not yow. Amul ku mën a peeg alquran ba not ko, nga xam ne yow doo ci juum, doo ci fakkasalu. Te aaya bu ñu wax nga dégg ko. En tout cas jafe na lool. Mokkal gi ba doo ci fakkasalu nag, loolu moom même Yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli na benn bis bàyyi aaya. Mais gàgganti wuñ ko parce que day yaakaar ni noonu kii bi noonu la.
Ci moom la wàcc.
Bi mu jullee ba pare mu laaj ana Ubay mu Kaab. Maanaam Yàlla nee na yow sax demal nga jàng, demal ca Ubay nga jàng lam yakun ladina kafaru min ahlil kitaab. Loolu mooy ni alquran moom ki ko wàccee kese ko mën a peeg, Yàlla subhanahu wa taala.
Macha Allah.
Ñun nag dañ ci jaay jàngantu rek, dañuy jàngantu rek.
Jërëjëf imam.
Waaw.
Jërëjëf imam.
Di kontaan lool, di kontaan, di sant ñëpp. Macha Allah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mbokk yi ñuy seetaan, di ñu seetaane fii ci Chabiba TV, Seen émission Xamle Njariñ fii lay yem tey, ndax waxtu wi moo jeex. Waxoon naa ko léegi, doyalu ma de, macha Allah, ndax am na yeneen yu war a génnaat, waaye dinañ sàkku ci suñu invité mu ñëwaat ci suñu plateau, ñu ànd waxtaan. Waaye dañ koy sant di ko gërëm, moom Imam Bouchri, ci jàppandi gi. Kenn ku ne xam na ne jotam demeewul noonu, waaye nag xajal nañ ci boppam ba lim ñu génneel mu génneel ñu ko. Ñuy nuyu nag bu baax a baax mbokk yi nga xam ne moom la bokkal nekk Dubai ca jumaa ja, ñam bokkal sénégalais fa ne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, fépp ci àdduna bi tey safo Chabiba TV. Sant ak ngërëm ñeel na sunu technicien yi ñuy jàkkaar lool ba tax ngeen mën ñoo gis. Seen mbokk Ndiouga Mbengue moo nekk fii ci micro bi, di leen jox dig daje samedi ci waxtu wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.